Yow la kan?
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 Yow la kan? Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Tey nag gannaaw bu leen nuyoo, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag yaakaar naa émission bii ngeen gis di premier numéro fii ci Actubuzz TV, di émission Yow la kan. Yow la kan, boo ko déggee dañuy invité ay nit ñu daal di waxtaan seen àdduna, waxtaan ci seen jaar-jaar ba nit ñi xam ki ñu invité mooy kan. Yaakaar naa tey nag sama premier numéro maa ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy 5 tonnes. Na la waxtaan lu bëree bëri, na la waxtaan si li nga xamante ni moom mooy àdduna, waxtaan si jaar-jaar, ngeen xam kan dëgg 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 moom mooy 5 tonnes. 5 tonnes, maa ngi lay nuyu di la ziar, nga nuyu mbokk ñi lay seetaan, bu ko defee ñu daal di jublu li nga xamante ni moom mooy si waxtaan bi.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30. C'est faire de présenté woo loolu. Béggee àdduna, di béggee Géejawaay, di béggee képp koo xam ne yaa ngi béggee 5 tonnes, di béggee extérieur, di béggee waa diaspora bi, di béggee sama góor gu ci roq bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko bu baax a baax a baax ci daraja Seydina sallallahu alayhi wasallam. Di béggee tamit sama sëriñ ku ci mel ni Alaaji Baara Fàllilu, xalifa général de Mouride, di wax Yàlla na Yàlla yërëm ko, yokki leeram, tas ci barkeem, ndax tey moom moo ma tudd, tuddee ma boppam. Comprendre kon tey am naa loo xam ne gëm naa ne ñu bari bëgg nañ ko te amuñ ko. Comme tey ku doomu Sëñ Fàllu tudd tuddee la boppam. Kon tey am na yu bari yoo xamante ni tey dama ciy sant Yàlla, boole ko ak jàngal alxuraan ba mu wàcc. Kaamil bi ma bind moom laa ko jox. Kon tey yooyu ay relevé yoo xamante daal dama siy béggee bu baax a baax. Siyaar ñëpp. Di sant sama góor gu ci roq bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko bu baax a baax, Yàlla kàttanal ko incha Allah.
Gannaaw bi nga nuyoo, ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax. Tey nag yaakaar naa mooy suñu premier numéro Yow la kan. Tey nga nar a wax sa bopp, nga nar a xamal sénégalais yi yow yaay kan. Gannaaw boo tey nga xamante ni mooy suñu premier numéro, su may doon laaj kan mooy 5 tonnes, gannaaw buñ la xamee, mais kan mooy 5 tonnes? 5 tonnes fan la sokkee ko? 5 tonnes fan la jógee?
Waaw, 5 tonnes muy nekk benn ndaw boo xam ne Touba la dëkk. Juddoo hôpitalu Ndaamaatu, jànge alxuraan Touba Belel bu Sëñ Blaat. Waaw, ñëw 28 moo ko fa sama alxuraan, mooy daal sëñ Ansa ji nekk foofu, mais même kenn ki moo ko moom. Mu ngi nekk ginnaaw ko sëñ Moussa Ka, nekk ko sëñ Cheikh Ndigal Fall, jàkkaarloo ko sëñ Aboom sëñ Fall yaakaar naa. Ma jógee fa jàng, maa ngi ñëw na doon toppaate daara ba Alaaji Buso, nekk corniche Serigne Modou, ñu ngi wax ba Alaaji Ndumbe. Mooy barab sëñ Abdou Xaadir. Fa laa toppee, après ma delluwaat Belal, fa laa bindee kaamil. Jox ko sama sëriñ. Fa laa beqe, fa laa bindee kaamil. Waaw.
Maanaam su ma déggee baax, saa Tuubaa nga.
Waaw, saa Tuubaa laa wax.
Saa Tuubaa nga.
Waaw, saa Tuubaa laa wax. Waaw.
5 tonnes, sa jeunesse da nga jaar daar jàng wala da nga jàng école wala loo def?
Non, man jànguma école. Jànguma école. Bi ma gën a nekk booy, maa ngi ñëwoon Pikine. Sama koñ maam doon faju foofu noonu ginnaaw raay. Exact, après ci lañ ma jël yóbbu ma fu ñuy wax daara Baye Assane. Foofu la nekkoon, mu ngi nekkoon Pikine. Baye Assane ci la toxu Touba, ñu yóbbaale ma. Ba ñu yóbbu sama maam moo ma yar. Waaw, sama maam nag bi ma yar fekk ma nekk koñ ba ak bitis yu bari yi may def yooyu noonu daal. Ma nekkoon booy boo xamante chaque jour dañ may àkk si di ñu boole. May tëb, mu am na sëñ Cheikh Saliou, xalifa sëñ Saliou, amoon am na foofu benn kër gu nekk suñ koñ, dafa doon tëb oto yi nekk foofu, ñuy jël ay oto rajo yi ak yooyu di ko jaay. Di jàpp kaña man sama booy wala ñu dem marché. Suñ bu tàkkusaan bi xam nga jaaykatu lu ñum dañ indi seen dugg yi di ko fa fanaanal. Ñu sàcc ay Dakar, sàcc lépp indi daal vraiment. Sama maam nag yooyu sonal ko, xam nga ci la ma yóbboo daara ma jàngi alxuraan quoi.
Ci la yóbbee daara nga jàng alxuraan. 5 tonnes wàccee na wala wàcceewul?
Waaw, wàcc na alxuraan ba bind ko jox ko sama sëriñ Alaaji Baara Fàllilu, xalifa général, Yàlla na Yàlla yokk leen taal su barkeem. Waaw, wàcc na alxuraan moom, wàcc naa ko vraiment.
D'accord. Bi nga wàcceewee li nga xamante ni moom mooy alxuraan, après noo def?
Waaw, dama ñëw koñ ba doon àggale sama njàng xam-xam, ay nax jóob, ay tësut sixaar, lu ci mel ni jësul xulóob doon ko firi. Suñ mais foofu nag moom suñ kër ñoo jàkkaarloo, ndax suñu mbokk lañ. Fekk man nag suñu papa Yàlla suñu borom kaa mayoon xéewal. Mu dem ba ci biir ñàkk. Waaw, léegi bi mu ñàkk fekk may jàng foofu noonu, xam nga ma gis situation métti lool. Xam nga ma gis sama ñoom yaay di fóot ak benn wujjam bu ñu wax jeena ba. Xam nga affaire métti lool, ma xam ne tey boobu nekk naa booy. Su ma xëyee nag damay def fajar teel comme heure jàng njël. Dañu jàng njël quoi, mais man damay teelee ma dem marché Ocass.
Su màggee yàllaan fa ay lujum, ay lu bëree bëri indi jox sama yaay balaa teel ba mu mën a taal añ quoi, ma res ndugg mi daal. Waaw, vraiment loolu moom loolu laa doon def, fekk boobu maa ngi si koñ bi, xëy def ko. Bala ñuy ndékki ma indi ndugg mi indil ko ko, xam nga. Waaw, loolu daal moom lu ma loo xam ne ma koy xalaat dafa may frappé trop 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 trop. Waaw, waaye nag àdduna Yàllaa ko moom quoi.
Àdduna Yàllaa ko moom. 5 tonnes ban façon xale la? Xale bu terrible la woon wala xale boo xamante ni waaw?
Waaw, man xale bi ma doonoon nag mooy xale boo xamante ni waa tribul naa tribul ma, ndax man bi may jàng Alxuraan suñu borom dafa daa dogal dama may loo xam ne muy ko kenn, mooy dama daa dem taxawàll ju bu kii jot, mais su sama bind jotee rek damay ñëw mokkal ko. Ak lu ci mel ni ma war a nafar, suñu borom dafa may ci loolu. Waaw, xale boo xamante ni daal mu ngi noonu.
D'accord, xale boo xamante ni moo ngi noonu. Léegi bi nga jógee fi nga xamante ni moom mooy Touba, ban année nga ñëw fii Dakar?
Waaw, sama papa mu ngi nekkoon Dakar fii ko ñool. Après sama yaay moom ma yónni woon natt. Man sama benn doom baay ko xam sama papa ñu wax ndey ak baay. Ma ne ko nañ teggi dem Dakar quoi. Léegi bi ñu teggee ma jël ko paasal ko ñëw Dakar. Bi ñu ñëwee xamul fi kenn xamul fu ñu wàcc. Léegi nag timis jot ñu réer, ma ne ko léegi daal xam nu ñuy def, comme que xamul fu ñu jëm te isaan mooy loolu. Dañ dem ci jàkka ja, paay bu ñu ba julli ba génn dañu daw kottule ne dañoo naroon rey. Baye Serigne maa ngi koy nuyu passage, sama doom baay la, moom ko seetaan dina xam. Léegi ñu dem si jàkka ja, paay yu julli ba génn ñu daw kott leen di jooy affaire yooyu noonu quoi.
Loolu ban année la woon?
Waaw, mu xaw ma année bi nag, xam nga boo nekkee daara jàngoo français mu doo xam école, mais xam naa yàggul. Comprendre ñuy jooy jooy métti affaire yi, ñaan lan la, ñooy leen dañoo Dakar Touba la ñu kenepe indi ñu fii, am genn kër gu ñu dugal, war ñu am ñoo xam jot nañu rendi biñ nar ñoo jàpp ñun ñu tëb mi rëcc affaire yooyu noonu. Paa yi foofu fees dell, maire yi naan ndeysaan seen ndey liggéey na nangam ak nangam, jëndal ñu ay nen baxal, du ma ko fàtte mukk nag, maa ngi ko imagé nii di jooy jooy métti. Fekk booba ñu ne fu ngeen dëkk, ñu leen Touba, mais sama maam dafa soxoroon, dafa mënoon tuur, maam dafa soxoroon, ma ko ragaloon quoi. Léegi man sama papa jël si ma mooy gën a yomb sama maam jël si ma. Léegi ñu laaj ñu suñ numéro, mais ñun xamuñ ko, dañ ko wax suñ dëkk rek, wax suñ turu kër. Xam nga ñun suñ kër amoon na kii mooy téléphone fixe yi, xam nga ko. Waaw, amoon na ko, waaw, ñu génn numéro boobu ñu woote, am suñ benn raq papa boo xam ne dafa sadik, war ñoo jël si, ñu ne ko non, bu naree jël si moom ñu gën a ñoo wax di ko quoi. Sama papa ñoo jël si ñu, ñu fanaan kër ba fajar, mu delloo ñu Touba ak sama maam dóor mu dóor yu métti, wax dëgg Yàlla dóor yu métti lool lool lool. Xam nga pour la suite nag ci laa toog, fekk boobu maa ngi ne xale, sama yaay nag naa ma góorgóorlu, sa morom rek ñoo jënd seen papa ay xar naa, mais boobu amu liggéeyu ma, def ma dara. Ma dugg ci ministre métallique ku ñu wax Ablaye Kaag, ma xeex ak moom bàyyi, sama dugal ma ci Ibrahima Mbaye maçon, ma xeex ak moom bàyyi, xam nga dugg téer, métier bi dugg yëpp damaa xeex bàyyi daal.
Ah, kon jaar ngay métier.
Waaw, jaar naay métier.
Mais maîtriser nga si métier yi benn wala?
Non, métier benn. Métier ndax la ma bàyyi Alaaji Buso waxoon rek ba ma ñëwee di jàng xam-xam ci seen daara. Fekk sama rakk papa moo ñu yenu yóbbu ñu man ak sama benn rakk papa ak sama doom baay, yóbbu ñu si daara ja Baay Alaaji Buso. Ñu xëy heure suba ñëw heure ndékki. Mu ne bismillah ñëw leen. Bi ñëwee Baay Bas ñëw mu am lu bind ci ndiggam, bind ko si jëm mu dem. Baye Sidi ñëw mu am lu mu bind mu dem. Man moom damaa jóg di ñëw, mu ne ma yow moom juru nga fi toog doo fi xamee dara.
Ah, sa sëriñ daara moo la ne yow jot nga fi toog doo fi xamee dara.
Waaw, damaa siir rek, xam nga tey nam ko waxee noonu la amee. Ndax dëgg Yàlla tajjud laa fa doon jàng wax, waaye dem naa ba mënuma fa tus, un mois mënuma romb aay bi ma toll, xam nga. Nga xam ne daal baatin ku ne la amul rek la fekk mbëkkante woon moom. Waaw.
D'accord, ginnaaw sa jaar-jaar li nga xamante ni moom mooy sa jeunesse, tey nga ñëw Dakar, 5 tonnes ku ko xam-xam ko ci làmb, lan moo la motiver ba nga bëgg a doon mbër? Ba dugg ci làmb ji?
Dama jóge Touba. Bi ma ñëwee sama papa mu ngi fi, waaye kenn mënu ma yor, aw ma fu ma wéeru, aw ma ku ma fat, aw ma dara. Xam nga comme ci koy doonga daar rek, ma ñëw benn pàkk boo xamante ne muy nekk fii ni Dakar, xëy na ñoom kañool gars yi dinañ ko xam. Mbay guy gi fa la nekkoon ak ku ñu wax Nokia mbër noonu. Fa la nekkoon. Lu may wax rek day am ay seede yoo xamante ni mën naa indi ay preuve quoi. Maa ngi nuyu ñoo fa nekkaloon noonu, ñoom Fallou Sita, Fallou Galas, xam nga. Ku ci mel ni ay ñoom Sall Taïba, xam nga, ay gars yu bari ñu ngi foofu ba tey, ay jaaykat njëgënaay, xam nga. Ay ñoom Zal, ay ñoom Xaadim, ay ñoom Père Tafa Diouf, Baye Cheikh Seck. Xam nga, Yàlla dafa dogal ba ma ñëwee sama papa tamit, xam nga, mënuma jël benn engagement ci man, xam nga. Ma dem foofu noonu ci pàkk ba di fa fanaan, di lal ay carton, comprendre, di fa fanaan, di fa fanaan quoi, di fa fanaan, di fa fanaan. Après ndeysaan, xam nga, mujj waa ji saal di ma jaay saako mees 3000, ma koy sol ay njegenaay, wër di ko jaay quoi. Léegi su ma ko daa jaay damay def su ma wàccee tey bu neexee dama koy dugal sama yaay pour dépasse. Léegi su ma xëyee suba aw ma dépasse, damay fay sama téléphone ba mu naaj. Bu ma soxee ko ma doog a taal sama téléphone dugal sama yaay dépasse quoi.
Ma nekk ci pàkk ba, nekk naa fay at, fa laa bëree mbapat. Ma gis fa ñoom Double Moteur, gis fa ku ci mel ni ay ñoom Nokia, gis fa ku ci mel ni Mbay Guy gi, xam fas yooyu ma daa takk, xam Mbay Guy moom mooy loolu. Dafa yàgg kii, ma di ko dama daa jógee su pàkk ba dem di xooli Mbay Guy ba sama xol sedd, ma ñibbisiwaat fi mu liggéeyee. Mooy Alkaïda, comprendre na. Te it li may wax ni daanaka preuve la loo xam yëpp a ngi ci. Ma nekk foofu, su ma xëyee yenn njëganaay, xam nga ñëpp naan Baara, xam nga gars yi xam ma bu baax foofu, ñëpp ma xam. Xam nga ma tàmbali dund affaire làmbu, xëy dem ambulant ba ngoon jot ma dem su mbujum entraîné foofu noonu. Xam nga géeju corniche bi écrit pare coono. Vraiment mu nekk affaire boo xam ne daal ma koy imaginer day doy waar lool. Waaw, ndax sama carrière foofu laa ko débuté bu baax a baax, ndax lu ma nekk rek pàkk boobu moo ma ko def quoi. Ndax fa laa daa fanaan. Am na benn plancherie boo xam ne tapalapa la daa jaay, sama guddee ma dem jënd sama tapalapa bu 200, laal ko sama soxla, tëdd ak sama ngor bu subaa ak jàmm. Vraiment yooyu daal moom wax dëgg Yàlla motivé na ma ba nga xam ne doo comprendre. Néeg bi ñu njëkk a jël, maa ngi ko jël man ak ku ñuy wax Omar Ndiaye Guy gi ak Thierno Diop, ñu ngi ko jëlee Wakaam. Néeg bu war a nekk 15 000, ñu ne dañuy def comme chaque jour, ku wàcc da ngay def 100 francs ci condamné bi quoi. Waaw, léegi bi ñu demee après mënu ñoo fay, maire bi génn ñu. Boobu xaw ma luy location, maire bi ne dañuy yóbbu police quoi, ma tiit nag, ma daw dem delluwaat Touba ndax xaw ma luy yooyu quoi. Après si laa ñëwaat pàkk ba, mais dund boo xam ne daal bu ma koy fàttaliku daf muy Waaw, dund bu waaw métti na lool, waaye nag métti na lool nag, waaye man gëm naa ne lu ma nekk ci dëkk bi tey moo ma ko def quoi.
Dund bu metti.
Waaw, ndax exemple la boo xamante ni moo dogal tey ma yegg si fii ma yegg si man. Ndax li tax moo dogal ma yegg si fii moo dama daa xëy di jaay njëgënaay, dem naa bay bëri arène di ko def. Nit ñi xam ma, damay tase ñu ne 5 tonnes ma am na ndeysaan gars yi damay wàcce ñu fatoo ak man bàyyi ma dem, ku ci mel ay ñoom Assane Ndiaye, gars yi ma doon bëgg, ay ñoom bébé jën dañu doon préparé seen combat nii, ma leen romb di jaay njëgënaay. Eh jaay 5 tonnes xam ma bu baax, dañ ma xam.
Balaa maa ñëw si njëgënaay yeeg yooyu noonu, parce que maa ngi si làmb ji, parce que wax nga kon gis ñoo ñu doon entraîné moo la tax nga am amutu làmb dugg si. Mais xanaa amoon nga idole boo xamante ni moom moo taxoon nga bëgg a bëri.
Waaw, Nokia.
Ok.
Nokia, waaw, ndax moom foofu la nekkoon, te boobu nekkoon na foo xam ne amoon na fa coow, ñëpp bëggoon nañ ko, mun yoroon people bu doy waar côté boobu noonu quoi. Nekkoon mbër, amoon caac, man làmb, mun takkaay jekk, manoon fecci. Vraiment Nokia moom moo nekkoon sama mbër quoi. Te moom ma gën a impressionné pour mu dugg si làmb. Waaw.
Bi nga duggee si làmb, après da nga ñëwaat tuxu Géejawaay, parce que 5 tonnes koo xam ko Géejawaay.
Waaw, non, Géejawaay à partir dernier moment laa fi ñëw. Man Dakar laa nekkoon, fa laa bëre mbapat, Double Moteur tëggal na ma mbapat, fa laa bëre ay mbapat yu bari. Mooy terrain bi jàkkaarloog banque BCEAO te mu seq te mu nekk boori RTS. Waaw, may bëre foofu noonu nag. Après benn jour sama xarit yi ñëw jël fi benn néeg Géejawaay, man ak Baye Cheikh ak Thierno Diop, comme ñi ma lay wax noonu rek, xam ñoo bokk dëkk Touba, ñoo juddandoo. Bi ñëwee jël néeg, benn néeg bi koñ kër ñoom Jaara, vers 15 000, dëkk foofu noonu. Looloo mu indi Géejawaay. Bi ma fi ñëw dama fi indaale combat mbapat nag, dama am jël avance mbapat indaale ko, mu waroon a bëre blocage, maa ngi koy au passage rok faux rouge, comprendre. Yàlla bi mu war a dogal ma ñëw ak Géejawaay nag, xam rek xam nga dama suñu borom dafa Yàlla dafa dogal ci man, dafa am loo xam ne comme ku ma gis da mooy kii daal, da mooy sopp daal. Waa koñ bi mobilisé wu ànd ak man, yóbbu ma, ma dem daan blocage, ñëw organiser ak tànn biir. Xam nga Yàlla bu naree kii rek dimbali rek, ma xëyee fajar teel, ma dem jaayi njëg naa ñëw ñu bisiwaat Géejawaay. Waaw, vraiment yenn saa ma tase ko dëgg Géejawaay, xam nga jaay njëg naa c'est que donc ci li nga nekk affaire yooyu noonu. Léegi nag pour la suite ma dugg nag ci arène, dugg ci arène, ma dugg ci arène, ma dem écurie Papa Kane, ci laa mobilisé ñëw écurie Papa Kane, mooy si ñoom Marley, maa ngi leen nuyu au passage. Di nuyu ku ci mel ni Père Jigaan, Père Cheikh Thiam, waa écurie Papa Kane gépp maa ngi leen di bëggee, ku ci mel ni Pape Thiam 2, xam nga. Vraiment nekk ay nit bu baax, bi ma fa nekk di bëree jàppale nañ ma, dooleel nañ ma bu baax a baax a baax. Fa laa nekk di bëree, sama combat yëpp fa laa ko préparé. Ma dikk nag daal dugg fa bëree samay premier combat arène, tàmbale deuxième combat ma commencé am coow, def signature boobu ma doon wax naan maa ngi nuyu ñi dee ak ñi waaj a dee ñëpp, signature bi xam nga. Viral quoi. Waaw, vraiment.
Balaa maa ñëw si combat yi, ñaata combat nga am ak ñaata victoire nga am, parce que gars yi tamit coow li bari na, dinaa la ko laaj, mënta ñàkk. Mais balaa maa ñëw foofu noonu, dama doon dégg des fois nga doon def émission di wax da am solo, naan sa yaay da doon fóot, ngeen sonnoon lool, nëbboo ko. Lu waral loolu noonu? Lu waral loolu?
Waaw, loolu xam nga tey mooy li ma la wax, man sama yaay ba mu ciy nekk après dara na mama, man dama ko dem naa di ko tere, moom mënu koo bàyyi. Mais ndax mënu koo bàyyi mooy man mënu ma ko jox. Te maa ngi dem naa, maa ngi nuyu sama mbokk yaay dëkk foofu, sama xarit ku ci mel yaa aw ñaan ba daa dem si ñoom sax dee sàkku ndimbal pour ñu wax sama yaay bàyyi ko, ak ku ci mel ni daara quoi. Xam nga di wax ak ñoom pour ñu bàyyi ko. Pour la suite ndeysaan, xam nga nit dafa daa ñëw sa une fois su waxee ma ne ko sama yaay dama koy tere, mu daw jëliwaat ko, affaire bi doy waar lool lool lool. Xam nga man dama ko daa fóotle daal, mais Elmo Yàlla jàmm yàgg quoi. Non moom nit mënu ko wax quoi. Yàlla baax na, àdduna Yàlla ko moom.
Àdduna Yàlla ko moom.
Yàlla ko moom quoi.
D'accord, àdduna Yàlla ko moom, mënu koo wax, mu doon loo xamante ni lu doy waar la, parce que tamit koo gis fii am nga jaar-jaar, du mënta ñàkk, xam nga mooy loolu. Mais ba ma ñëwee si aussi tamit si sa dugg si làmb, comme que sànq maa ngi si làmb, xam naa métti na ndeysaan, sa jaar-jaar moom mënta ñàkk. Mais 5 bi mu ñëwee si làmb, comme ni nga ko waxee woon, 5 doon nga bëre mbapat, nga ñëw Géejawaay doon bëre arène. 5 ñaata combat la bëre arène?
Waaw, 5 moom xam nga arène bi mu ngi ci bëre, li ma la ko mën a wax rek mooy coow topp na ma ci, bëri naa ci 7 combats nag.
Bëre nga 7 combats.
Waaw, am naa ci 4 victoires, 3 défaites quoi.
4 victoires, 3 défaites. 5 ñu bëri ñu xamee la si làmb ba sa combat boo bi nga xamante ni ñaari combat yi nga xamante ni gën na am ampleur muy sa diggante Ndiaye Laax ak ki nga xamante ni moom mooy Wassintor. Yaakaar naa sa ñaari combat yooyu yëpp da nga siy jëlee naqar.
Waaw, man ak Ndiaye laa waa ci moom boobu laa demoon rond-point Sandaga sango fa, procureur convoqué ma quoi. Boobu la ma sëriñ bi digaloon sarax boobu sangatu sang ma danga rond-point Sandaga quoi.
Sa sangatu rond-point Sandaga boobu noonu 5 tonnes boobu jur coow, parce que boobu yaakaar naa ñu bëri bu ñu xamee 5 tonnes si loolu noonu gën na yokku tax ñu xam ko, ñu naan mbër bi kan la, mbër bi kan la. Lan la woon sa stratégie bopp la woon wala sëriñ bi moom moo la digaloon pour nga dem foofu noonu sangu?
Waaw, boobu moom xam nga sëriñ yi moom xam nga dañuy gis nit mooy mbëri dañ naan ay dof lañ te seen fit loolu leen tëgg dëgg mu dikk.
Waaw.
Mu ne ma am naa ñetti sangat yoo xam ne boo ko sangatee di nga am bayre te di nga am ndam. Ma ne ko loolu du problème. Mu ne ma ñetti sangat lay doon, benn bi da nga koy xool marché, benn bi nga xool ci buntu palais nga koy sangoo, benn bi buntu fii résidence comme fa ma waxoon noonu. Ma ne ko amul problème. Ma léegi ma xool ma xam ne fépp coow xanaa marché Sandaga moom ku fa dee yaa tàgge sa bopp.
Ah waaw, bëri na de, surtout si rond-point bi aussi.
Ma ne ko ah, ma ne ko waaw, ma jël engagement boobu ànd sama benn xarit au passage Ablaye Sall mu ngi liggéey Sénégal ci Géejawaay, ànd ak moom dem géej dem rond-point Sandaga taxaw ci digg rond-point sangu ko, gars yi foofu yoxaloo nekk image bu doy waar daal boo xam dem na ba France 24 teg ko, xam nga président États-Unis gars yi pour kii ko, xam nga procureur convoqué ma, xam nga affaire bu doyoon waar nag, nekkoon benn coow boo xamante ni mu ngi noonu daal. Bi sëriñ bi mu ko gisee sax dana yow boo yow dëgër nga fi de, dama doon tooñ la quoi, affaire yooyu noonu.
Am nga fi.
Vraiment mu nekkoon image bu doy waar boo xamante ni moo war a bëri Njaay la tamit vraiment.
Sa combat ak Washington bi nag, parce que gisoon nañu
Non yooyu moom garaaw moom du ma ci kii code moom Yàlla baax na, mais Njaay la moom nit ku baax la, maa ngi koy ne au passage ndax dañuy seq ay business ay nag ak lu ne quoi, moom Njaay la moom suma waay la quoi.
Yaraax. 5 sa maam bu góor waxoon nga ni que dafa tàngoon
Waaw.
tàngoon yéen tàng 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 yi anam.
Waaw, sama maam bu góor moom dafa tàngoon kër gi ndeysaan, sama maam jéem moo ñu daa défendre. Su ndaa ñëw nii bu ma defee dara dañuy dóor, mais su ma daa dóor sama maam day tëdd sama kaw ngir bañ maa dóor, mooy sama maam bu jigéen moom moo ma yar quoi, moom laa xam. Waaw, ndax dama daa toog sax ma naan ko si sama kanamu yaay ñëpp dama ko daa wax, ma ne ko bu la Yàlla naree jël sax jël sama yaay moo ma gënal mu jël la quoi, mooy sama maam bu jigéen. Ndax sama maam boobu man lu ma xam si àdduna moom ma ko defal. Kooku maa ngi fàttaliku bi ma nekkee daara waga dal ma waga moo baxal ay garabu niimaa di ma faj ba mu wér. Kooku moo ma defal lu ne. Li ma gën a métti sama àdduna mooy man li mu fekkul sama njëriñ li nga xam ne waaw mu ngi nii mer bu baax waaye bi mer bu baax waaye bu baax
Kii kala moom moo jur sa yaay wala sa papa?
mer bi mère bi Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla du def nit lu naqari quoi, mais déegu ma métti ni musul am sa àddu sama àdduna. Man dee man fi mu toll nii nit ku dee rek dee gën a bees la rek, waaye man da dee métteetu ma. Bu ma nit ne sama baay dee na wala nanga dama nanga da ngaa bees la rek, waaye deegu ma méttee nii amul sama àdduna. Dafa ma métti ba nga xam ne te anam bi mu amee la quoi, anam bi mu amee moo yeewa.
Naka nga ko yëgee?
Ni ma ko yëgee mooy sama benn xarit lañ àndal bàyyi Seex mu may ndawal mu toog ñu dañ koy lakk, fekk sama maam waa kër bi ginnaaw bi ñu tëdd moo yee ñëpp ñu tëddi, mu ñëw tëdd rek gaañu dara dalu ko. Loolu dafa ma métti, ma ñëw rek ñu suul ko. Man loolu moo ma métti ci àdduna daal, wallaahi moom mënu ma wax si moom quoi. Dëgg Yàlla moo ma yar quoi, moo ma yar, moo ma defal lépp. Sama yaay moo ma jur, mais kii ma sama yaay sax mama yooyu Yàlla yóbbu ko bàyyi ko fi quoi.
Ndax daa toog dafa am ay rêve yu bari dañ ko daa wax man ak moom. Moom sama maam, sama famille xam nañ loolu, yemale ma ko ko Yàlla bind. Yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla jégal ko rëcc rëccam, nekk nit ku baax koo xamante ni el famille bi da ñëpp dañ ma daa xas, mais moom mooy taxaw soutenir ma quoi, vraiment wallahi lancim. Dama daa dem Touba ba ma ñibbisi moo may paas. Billaahi. Waxe mu ne ma Sidi Bara yow da nga yóbbu rek te doo indi, vraiment nekk nit ku baax quoi. Ak ni ma Yàlla ba nga dama daa def su ma ñëwee Dakar suñu déggante téléphone maa ngi ko maam su ma amee xaalis su ma ñëw naa jënd ay col yu bari, mooy col yu ñu jullee ma indaale la ko. Waaye xam nga moo tax mu ngi noonu daal, mënu ma wax si moom quoi, mënu ma wax si moom vraiment, mënu ma wax si moom dara dara dara. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla jégal ko rëcc rëccam ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nit ku baax, maam ju am valeur, maam ju am diine, maam ju am lislaam, maam joo xamante ni xam nga, maam ju bëgg sët, maam joo xamante ni tey man jàpp naa ne moom moo fondement ba ma nekkee daara ji, gisuma ndey gisuma baay, def naa fa 15 ans, moom moo fa doon ñëw, moom ma daa indil njóor nii, di ma indil muraake, di ma jëndal ay yére, moom ma defal lu ne. Yal na ko Yàlla fay bu baax.
D'accord. Bi nga doon bëree nga jëkk saa rek 5 tonnes bàyyi làmb, lan moo waraloon sa bàyyi làmb?
Waaw, sama yaay musul bëgg làmb quoi. Dafa ma daa muulu si làmb gi, mus ko bëgg. Yàlla dogal nag ma ci laa dugg, mooy ma wax ci ambulant bi rek, ma continuer ambulant bi di jaay njegenaay, ndax boobu sonn naa, mënu ma am 100 000 yu ma moomal sama bopp. Dama daa def su may dem Touba wala dara, damay woo gars yi sax yenn nit ñi nga xam naa dina ñaan ay 5000 wala 10 000, mu waral ma sonn lool te mënu ma am, mënu ma ko am ci làmb di ambulant. Yàlla dogal may dox benn jour di wër ba dajeek benn kilifa, boobu maa ngi ci làmb, benn kilifa gu mag, ma dikk ma toog ma dese ñaari pere njegenaay, ma fekk mu toog, ma forcé ko benn bi quoi, ne ko papa doo ko jënd ndax ma am lu ma yóbbal sama yaay. Paa bi di wérdu quoi. Muy waxtaan muy faire yooyu mu yëkkati 2000 jox ma, ma jeex ko benn may ko beneen bi.
Moom paa bi.
Moom góor gi. Léegi bi ñu waxtaan affaire ma expliqué ko sama situation, ma ne ko ñun dañu sonn suñ kër de indone, sama yaay man la yaakaar affaire, mais gis naa ko ak wérdam ak leer gi ne ci moom, am ci moom yaakaar. Ci laa ko expliqué, mu ne ma waa Yàlla baax na, bu samedi nañ fi ñëw. May dem woo ma jox ma benn biteel ne ma soo àggee wutal taal buy tax nga jël benn mat def ci, expliqué ma daal. Yàlla dogal ma dem sangoo sangat gi gis, commencé gis résultat, ma ñëw ne ko papa bayre laa bëgg, ndax boobu yaa ngi manqué làmb quoi. Ma ne ko bayre, mu ne ma yow li nekk sa yaram boo ko xamoon di nga tal leen dul bayre. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko ah kon de alhamdulilah. Yàlla dogal may def di ñaan, mais nag bi ma ko xamee Yàlla dafa dogal ay doomam maa ngi nuyu au passage, xam na li may wax bu baax a baax. Dama daa def chaque jour dinaa ko indi lu mat 3 paires njegenaay mu koy maye, moom du tëdd waaye da koy maye quoi. Am na yoo xam ne ci lay toog ba nii may waxee yow. Ngir booba am naa yaqin ne man sama affaire ci moom la war a baaxee. Benn jour ma ñëw rek mu aalu, mu ne ma nii, mu ne ma li ngay liggéey du mat un mois da nga koy bàyyi, di nga am soxna, di nga tabax kër, di nga def nanga, barke Alxuraan. Li may wax ni si télé laay waxee, ay doom mun nañ ko seede, ñi ma nga xam biir Fass wala ay Médina wala ay Gueule Tapée ay nangam ak nangam, ñu fi ma daa dem di wër, ñoom xam nañ li may wax bu baax a baax. Maa ngi nuyu au passage ku ci mel ni Baba Diaw, ndax bi may jaay njëgënaay moom ma njëkk a may lal bu jër 1 million 200, ma jox ko sama soxna Baba Diaw. Nekk ni ku baax, ay jën kayre ci lañ ma xamee, ay mbay guy yëpp dama leen daay mbay guy jaay naa ko njëgënaay. Paa bi ne ma du mat un mois da ngay bàyyi lii, wallahi lancim.
Paa bi mooy góor gi.
Mooy góor gi, mooy góor gi ci roq bi, Moo indi góor gi ci roq bi.
Mooy sa góor gi.
Yàlla dogal bi ma waxee loolu, ma dañ may continuer affaire, ma jekk jël affaire wuyu si ma. Ma wuyu see ma am xaalis takk soxna. Ngorow ma, ma xew xew bu neex, ma aw ma ci benn bor, jënd nag def lépp loo xam ne suñu waa famille ñëpp ne yaa ngi dégg ak suñu waa koñ. Yàlla dogal ma dikk mu ne ma sëriñ bu woo ma may ma ay frigo ak ay cuisinière affaire yooyu noonu. Mais nag xam nga man comprendre ma, ma doxal suñ borom dogal baaba jox ma lal bu jël 1 million 200. Ma ne kon góor gi li ma waxoon ñëw na, ma ne kon bàyyi naa jaay ñegenaay. Comprendre ma ne pourquoi ma ne bàyyi naa jaay ñegenaay, mooy góor gi ma defali damaa gën a sonn kuy sonn. Kon damay teg man nit ñi xam nañ ma interview naa ba ñëpp xam ne damay teg baatu góor gi, ku bëgg ma lu góor damay fay, neexul ma ci ko Yàlla bind. Yàlla dogal góor gi di ma jàppale, di ma jàppale ma di nga am lii lu ne am naa ko ci àdduna fi mu toll nii. Barke Seexul xam lu góor di am am naa ñaaram. Kon tey damay xam ne Yàlla moo ne ku santul nit doo ma sant.
Dëgg la.
Kenn ku ne Yàlla wàccul jaar loxoom si yow, dafa am comme la jaarale. Mais man góor gi si la ma Yàlla boole mu jaar jox ma ay biteel ak i sangat ay sarax ba ma yegg si fi ma nekk. Comprendre la musuma sol jesneer ba may avant may xam góor gi, musuma sol jesneer na leer. Musuma am oto, musuma am kër, aw mun tus, musuma denc 50 000 yu ma moomal sama bopp. C'est clair et net te lépp luñ di am suñ borom dogal na ne isaan am naa si ñaar. Baatin ku ne amul da ngaa jëflante wut ak borom baatin. Man sama bopp laa xamee ne baatin am na. Góor gi moo ne ma di nga bàyyi li te di nga doo ñee sa benn morom te da ngay tedd jëm kaw te saw tur day jëm kaw, barke Alxuraan. Te fi mu toll nii bokk naa si ñi nga xam ne dañ leen tudd si coow yoo xam ne bokkul ki sax. Loolu mooy lan? Kon bayra ba ma ko daa ñaan indil na ma ko, ndax dama mas a ñëw ma ne ko indil ma, mu ne ma indil ma sémmiñ, ma indil ko sémmiñ, mu expliqué, mu ne ma sémmiñ bi ñu ko wéree ci garab gi dañ ne ko kii moo la rey, garab gi ne kii mënu maa rey. Mais biñ dikkee de gol ca bant dane kon sama mbokk may rey.
Góor gi man amul lu may prouver te ci moom. Commandement moo tax ma teg produit ne ku bëgg ma boole ak góor da nga may fay. Góor gi dama ne la yóbbu naa fa koo xam ne ci télé yi la nekk, dafa problème mu am doom la am, te gëm naa day am doom, man gëm-gëm boobu la am. Est-ce que comprendre? Am na ñoo xam ne Suisse lañ nekk, am problème am doom, maa ko boole moom mu ñëw ak ñeneen ak ñeneen. Kon man li ma gëm mooy góor gi amatuma lu ma ci prouver. Am na ñoo xam problème mu tukki la ñu am, maa ko boole ko, man musuma xalaat pour tukki. Man sama tukki matul aw ma, damaa def dem Paris ñëwaat comme ñëpp. Comprendre ma? Man tey amatuma, am naa visa États-Unis comme ñëpp. Kon tey dama ne la góor gi amatuma lu may prouver ci moom. Am ñoo xam ay problème kay dañ am, bu woo ma ne ma 5 tonnes nangam. Mais nag li problème mooy Sénégal, li ma la wax moo ci nekk. Man damay def foofu ma ci réew ma ci elmo, soo ma wooyee di ma wax ay waxu kasaw kasaw, du ma la boole góor gi, neexul ma ci ku Yàlla bind. Bu la ko jaree da nga may fay xaalis bi wax tàll, ma boole la ak góor gi, sa soxla faju, man ma fay nga am jàmm, am jàmm. Waaye bu la ko jërul, jurul nga may woo. Soo ma wooyee nag ñu waxtaan ba d'accord, su la neexee man mën naa laa jox numéro góor gi, sa yaay wala sa dara wala sa nangam, ngeen wax, ngeen jëflante ak góor gi, c'est normal. Mais nag pour ma boole la ak moom, billaahi da nga may fay, dama ci liggéey, foofu ma ci réew ma ci time is money. Góor gi moo ma ko permettre, nee na ma lu la ku la joxut bu ko fi indi. Mais ku ma fa yóbbu sa soxla faju. Barke Seydina Mohamed, musuma fa yóbbu problème mu échec. Loolu nag du gisoo ak njàmbaaram, du gisoo sama njàmbaar, mooy jàpp naa ne nitu Yàlla gi mu doon ak borom baatin bi ne ci moom moo tax ma sañ kaa wane. Góor gi soxlawul promo, soxlawul internet, soxlawul dara, man la defal ma gis. Moo tax ma ci insisté, ku bëgg ma boole ak moom nag may fay, neexalu ma ci ko Yàlla bind. Problème boo mën a am si àdduna moo la boole ma ngay fay. Numéro askan bi nag mooy 76 635 10 78, mooy numéro 5 tonnes. 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. Na leer, 76 635 10 78, am na WhatsApp, am lépp. Mais góor gi ku bëgg ma boole laa moom dag may fay. Fu waay nekk fu métti maa la gënoon métti, lu leer laa la wax. Góor gi moom man rek exemple la.
Si loolu, si góor gi ba tey laay des balaa may dépassé waat foofu noonu, mais ñu bëri ñoo da lay teg baaraamu tuuma, di la naan da ngay arnaqué, da ngay naxaatee, tout ça, mooy loolu. Est-ce que mën nga am foofu leeral, parce que ñu bëri maanaam dañoo jàpp ne góor gi nga wax existé wul?
Non, góor gi mooy li may wax, lu exiger la. Mais xam nga lan mooy problème sénégalais? Man Yàlla suñu borom dogal na ne mënumaa lire français. Serigne Touba xam ne musuma seetaan sama interview. Te fréquenté wu ma kenn nit. Est-ce que comprendre ma la? Léegi nag comme li ma la wax Elmo, tey man mënoo toog fee nga toog nekk parcelle wala nga nekk fa nag nga ne ma allo 5 tonnes, yor sama numéro ñëpp a xam. Allo 5 tonnes nangam, i man kay fi nga nekkoon laa nekk, damaa sonn nangam ak nangam, jàpp si te Yàlla tax, boole ma góor gi, may la sawaay ma damay liggéey ci góor gi. Am na ñoo xam dañ naan ma man koo ma booleel baax na, am naa yeneen sëriñ, dama lay boole ak moom. Dama ne dama lay boole ak moom, soo fa demee gisoo loolu yow la. Mais dama ne la ñi ma jëflanteel dëgg, ñi ma jëflanteel dëgg, ñu fay ma xaalis ma boole leen góor, dañoo gis résultat, kenn sañu ko. Am na koo xamante ni barke Seydina Mohamed kilifa gu mag la, barke Alxuraan, président États-Unis lay liggéeyal. Barke démb la ñëw hôtel fii la jël, mu ngi Radisson fii, fan mooy fii daloon Diomaye Faye bi mu jëlee président.
Waaw.
Foofu noonu mu ngi foofu noonu, barke Seydina Mohamed maa ko boole ak góor gi, suñ borom defal jàmm ba mu ñëw, mu ngi nekk ci ay budget ak ñeneen ak ñeneen ku dul moom. Kon tey amatuma lu may wax, mën naa la limal ay kilifa ne la kilifa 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 ñi mu jaral boo ma ko def damay jar. Tey exemple dama lay jox benn affaire anecdote, jërul nag gars yi ba dañuy jàpp ne damay wax mburu ville baade, man damay jëflante kilifa gu ne mais musuma tur tur. Tey ñoom jogoy ak xuntulan ñoom dañ daa wër naan nangam di bëgg a xam góor gi, xamuñ ko ay temps. Jar na dem nañ fii ba benn dëkk bu nekk côté Gambie, jàpp ne kooku mooy góor gi, nit yóbbu leen foofu noonu exemple. Mais bi ñu jëflanteeg man ba mu teg xaalis table bi ma génn xaalis, tey ñoom jogee xam nañ ne góor gi existé na wala existé wul. Man ci loolu laay dox Elmo, man nekkuma ci ay waxu kasaw kasaw. Ni ma ko waxee, bu la ko jaralee daf ma koy jaral, waaye soo ma wooyee sa wax ju neex ma topp la ci sa wax ju neex yow. Mais soo ma wooyee fay ma xaalis, barke alxuraanu karim ma boole laa góor gi. Wala nan laay taxawee ne góor gi neexul ma ko Yàlla bi damay kii ba pare di ku ma woo rek noo seeko tat yërëm ma sama yaay daa sonn naa nga may jël, du ma ko def. Dama ci liggéey sama gañ pee la.
Mais 5 tonnes amaan na beneen métier bu dul, amaan na beneen ay place wala genre noonu
Am naa ko, damay jaay ay produits wàcc corner comme ñëpp, am naa ay magasin yu jaay ay dàll jigéen ak yëpp, am naa ko. Damay liggéey, time is money. Te
kon ñi ne ñu ñuy nekk ci internet bi di la naan liggéey it, kon am nga am.
non, man moom am naa liggéey, am naa liggéey. Te liggéey yi ma am yëpp góor gi tegal ma si loxo, yëpp a ngi dox. Tabax naa sànce boo xam ne barke Alxuraan li may wax ne ñoom Fallou Ndiaye ñu bari mën nañ ma seede, barke Mouhamed góor gi moo ne ma jël ko ma def la suuf nga sànce bi tax du ma 3 mois. Li may wax ñoom makka nag ñëpp mën nañ ko. Kon tey man amatuma ne góor ci góor gi laa la wax. Góor gu ko bëgg a xam nag may fay. Wala déggoo li ma wax Elmo, am naa ay góor yu bari, mais ku mu ko jaral daf ma koy jaral. Man si loolu laa ne. Mais bu la ko jaral comme ni ñoom xontu la defoon ak ñoom jogay dem di wëri ay kii, da ngay gën du rëy. Da nga may wax ah 5 tonnes nanga may la fay ma xaalis bi wax tàll ma yóbbu la si góor gi. Man damay liggéey. Time is money, góor gi mun na xëy dee, bu deewoon tey damay nekkaat sama programme nekk ci leneen.
Nii xuluma ci ku Yàlla bind, ku bëgg ma boole la ak moom problème boobu am si àdduna danga may fay. Amul yaay, amul papa, comme ni ma ko waxee noonu nag, mënoo maa woo di ma rey wax ju bari, ma lay jox numéro góor dem na leer. Loolu ñi ngay def ci lu baax di boole ñeneen ak góor gi, xëy na sax ñooñu ñoo indir compte bi. Man de saa yi barke Alxuraan. Billaahi am na benn kilifa gu mag, barke Seydina Mohamed, Sénégal gi la nekk. Maa ko boole góor gi mu fayoon ma xaalis. Yàlla suñu borom dogal am projet bu rëy bu mu waroon a gañe. Bi mu ko gañee dafa ñëwaat ba si man, wallahi lazim, yëkkati xaalis bu weex tàll jox ma. Am na ñoo xam ne dañu leen naroon tëj kaso, nekk ay kilifa, mais ñëw si man maa leen gérer. Mais loolu ay waxu kasaw kasaw la. Léegi ku mel noonu dinaa ko am di ko caaxaane. Waaye el bu ñu fonto man li ma dama ne ku gëm fa lillaahi alhamdu, ku gëmul fa lillaahi alhamdu. Man exemple laa, man ci li ma nekk lu leer naññ laa nekk, lu leer naññ maa ngi doxal. Yow boobu la ñaata yoon lañ ma bëgg a gàllankoor tax suñu borom dogal ne maa ngi sama zoome. Kon man am yoo xam ne amatuma lu mu ci prouvé. Ku bëgg ma boole ak moom daal numéro wax rek, numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes.
Si côté chronique bi ngay chronique si làmb, parce que des fois aussi da nga may ñëw si côté làmb, des fois damay gis bu làmb di mës a am wala bu jeexee nit ñi di ñëw di la jël si. Des fois ngay wax lu am solo si làmb wala nga wax loo xamante ni après nit ñi dañ koy teg seen bët di ko gis.
Elmo, man làmb ji am bu desee un mois mën naa ne diw day daan te nii la koy daane. Man li ma yor lu leer la, lu xeere. Góor gi sax yenn saa mën naa ma Yàlla kenn du ko jiitu ci ay programme. Ma ne ko papa man lii ci lay liggéey, moo tax may soo ma waxee lu leer damay génn di ci wax. Comprendre ma la wax? Maa ngi nuyu au passage ko ñu mel ay ñu mbuloo ñooñu. Comprendre man si loolu laa nekk. Comprendre amul ci lu ma nekk ci loo xamante ni amul ci benn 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 problème. Man tey góor gi ni ma la ko waxee amul làmb ju ma sa am. Barke Serigne Touba ma laaj ko man fi mu toll li ma am ci ay combat ëpp na 4 ñoo xam ne ma ay mbir yoo xam maa leen war assuré ndam te damaa lekk seen xaalis, dañ maa fay xaalis. Ñii jëflante woon na, ñii ñu ngi soog a jëflante. Kon tey man amatuma lu may prouver ci loolu. Barke Alxuraanul karim. Da di comme li ma ñoom Baye Ndiaye waxoon, maa leen au passage, ni du tëgg journée am nga bàyyi ba journée am tey ñëpp dañ lay seetaan ngay génn naan diw dañ koy daan, kooku ay supporteram duñ dem. Loolu la moo tax may maytu yu bari léegi, mais wallahi lancé fit bi nit ñi am maa ko gën a am taxaw ne diw day daan day nangam. Man am na ñoo xam bu làmb ji dañuy bëgg carte, dañ may woo ci suuf. Man naa la xool, am na kilifa goo xam ci làmb ji la nekk, magam day carte. Barke Alxuraan saa yi laa làmb jotee man lay fay moo ko di way daan mu dem carte. Man loolu laa gëm. Man li may wax du tirisoo ma ci, xam naa ci li ma ne, ci lu wér këng laa nekk Elmo. Barke Serigne Saliou Mbacke laa la waata, làmb yi di ñëw yëpp mën naa ne diw day daan day daan day daan te dee du ko dindi. Mais loolu nag du ay waxu kasaw kasaw, mais nekkatuma n'importe qui. Man maa nekk seule personne boo xam ne bu ma defee sama vidéo day viral wërngal këpp. Barke Alxuraan tey su ma neexoon tey ma làmb am ma yàq ko, man am naa ko, ndax tey su ma xëyee taxaw wax kii daan, billaahi kay ay supporteram duñ dem. Barke Alxuraan. Nag àdduna da ngay toll foo xam ne xam nga dafa ñetti étape moo am. Étape bu wane sa bopp, étape bi ngay prouver ak étape bi nga war a amee xaalis pour casser wu. Man xam nga étape laa toll, étape bu am xaalis pour casser wu. Waaye amatuma lu may prouver quoi. C'est clair ah oui.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen ziyaaraat baax a baax a baax, di am mbégte contentement. Tey di leen nuyu suñu partenaire bi mooy seen influenceur fii nga xamante ni moom mooy si plateau yi yaañ yi, macha allah. Ngeen gis boo ñëwee fii rek lépp loo bëgg am na fi. Boo wootee si numéro boobu ngay gis noonu di leen jot incha allah rabbi, mooy waa seen influenceur. Di leen bëggee baax a baax, di leen ziar. Waaye tamit sponsor yi nga xamante ne aussi tamit bëgg nañ ñëw, bu ngeen wootee si numéro bi si service commercial bi pour ngeen mën a sponsoriser li nga xamante ni moom mooy émission bi. Ak ñeneen lañ koy daal defal ak ñeneen ñoo xamante ni tey jii nii émission Yaay Kan bu ko defee képp ku fi toog rek ñu mën a xam exactement li sa biir yow la kan ak lan mooy say jaar-jaar ak lan mooy say dund lu metti. Tey nag yaakaar naa sama xarit la ñu dalal di 5 tonnes. Moom nag Yàlla dafa dogal ni sama xarit la, mais it sama invité la, waaye sama xarit la. Waaw 5, lan ngay tàggatoo, lan ngay wax mbokk yi ñi lay seetaan?
Waaw, di sant ko ci mel ni tamit Cheikh Adama Sène.
Cheikh Adama Sène.
Nekk jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimul Axlaa, war maa jox oto. Vraiment tey wax dëgg Yàlla Cheikh Adama Sène bu ma diggee oto sañ naa ko wax ñëpp yëg ko, ndax vraiment yàgg na ma jàppale boobu kenn xam mooy may nag def na nekk koo xam ne di géej waale nekk jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimul Axlaa, nekk seexu jamono, nekk koo xam ne ku am kàddu la, koo xamante ni ku am diine am lislaam, defar ndaw ñu bari, créer ay emploi. Kooku tey jàpp naa ne tey état daf ko war a fay, état daf ko war a reconnaissant, ndax tey sëriñ la boo xamante ni xam nga créer na ay emploi, di leen jël ñuy liggéey, xam nga taalibe bi mu wutal leen liggéey, fexe ñu xam seen diine, fonk seen ñaari waajur. Kon tey su ma diggee oto du ma toog ne yàgg, dama koy wax ñëpp di ko dégg, ndax tey war ne ku baax la, bëgg nit ñi reconnaissant ko, bëgg nit ñi xam ko. Mooy nekk jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makarim Axlaa, nekk Cheikh Adama Sène, nekk nit ku baax.
Xam nga ñu ngi koy jox wàccu waayam, ndax xam naa léegi tey mu jox ñu oto bi incha allahu rabbi neex Yàlla suñu borom. Di la sant yow it, suma xarit nga. Comme li may wax rek, yow suma xarit nga, sama lépp nga. Ndax yow émission boolewuñu, ndax dafa métti woon nga ma daa jàppale te Yàlla tax ba ma egsi fii nii quoi. Sénégalais nag léegi am na foo yegg booy tagg ni sax dañuy wax yeneen wax, waaye man moom yaakaar naa Dakar ba Dakar da génn kër laa fi yendu, su ma jumul mooy yow. Yow laa mën a wàcc Yàlla ne sa kër laa yendu, amaatu fu ma yenduwaat. Fréquenté ma kenn, diw ma ci kenn, boobu ma xarit, man seul contre tous. Di sant sum cameraman ku ci mel ni Babacar naqari deret Séeri Maam Jaara wax dëgg mooy loolu waxoon naa ak
Mais c'est que àdduna Yàlla ko moom ah fu mu jógee.
Waaw.
C'est que doon loo wax mu ne àdduna Yàlla ko moom, àdduna Yàlla ko moom. Ba léegi nit ñi sax jaay sax.
Waaw, solo gaa, waaw.
Gars yi jël ko clip.
Waaw, xontulang loolu la ma wax, nee na ma daal fi mu toll saa yi nangu naa ne yaay borom réew. Ma ne ko sama numéro bi ci tonton da fekk ne yow jëflante affaire yooyu, mu woo ma ne ma boy non xaaral ma supprimer yenn numéro yi. Ma ne ko àdduna Yàllaa ko moom. Mu ne man sax fu ma toog dem na àdduna Yàllaa ko moom. Xam nga wallahi, ndax tey àdduna Yàllaa ko moom dafa nekk loo xamante ni man dama ko gëm. Mooy dama nekkoon ko sonn, ko xam ne Yàlla daf ma won boppam, dafa wàcc ba ci suuf mayal ma boppam. Kon tey àdduna Yàllaa ko moom laa gëm. Dama sonnoon doon ambulant, sama yaay sonn. Kon tey yooyu noonu tey di ma gëm mooy su ma yegsee fii nii damay gëm ne àdduna Yàllaa ko moom ak li ci biiram lépp àdduna Yàllaa ko moom.
Dëgg la.
Ku dee Yàlla rey, ku dund Yàlla rey, mais nag àdduna Yàllaa ko moom. Wa fi samaa'i risqukum wa maa tu'adun. Waaja ba bi dem kër Seydina Omar bun Xataab di wut lu muy dundee chaque jour, ba benn jour muy jàng Alxuraan ba egsi ci aaya booba noonu, da nekkoon waratumaa dem kër Seydina Omar bun Xataab di wut lu may dundee, ndax kon man ak Seydina Omar ñoo yem ci àdduna, ñun ñëpp suñu wërsëg mu ci kaw asamaan. Di liggéey boole ko jaamu Yàlla boo Yàlla ubbil ko ay buntu xéewalam. Comprendre ci loolu laa ne. Di la sant, di sant sa cameraman. Ku dëkk Touba da nga war a nekk exemple, da nga war a nekk relève, da nga war a nekk koo xam nit ñi dañ lay war a bàyyi xel. Foo nekk rek dañ la war a xoolaat. Mais li gën a bon ñu takkal étiquette ko Touba, ku la gis xeeb la. Man du ma joobee ma noonu, joobee ma noonu. Mais Cheikh nag moom nit ku baax la vraiment, ñu ngi koy jox wàccu waay bu baax a baax. Di sant tamit Diop Couture, borom marché Zinc.
Waaw, Diop Couture, macha Allah.
Diop mu xam ne moo dàq ñëw ci àdduna vraiment, nekk koo xam ne ay ñu dëkk extérieur yu bari moo leen ñawal. Xam nga man mii daf may ñawal, di la ñawal, di ñawal suñu soxna yi, di ñawal tey ay plateau yu bari dama gis mu leen di ñawal. Xam nga kon tey Diop tey vraiment xale bu mën a ñëw nekk marché Zinc, moom vraiment boo ko joxee tiise li mu ci def day na waar lool. Kon Diop ñu ngi koy ziar, Diop Couture, xam nga borom marché Zinc, mën a ñëw am ay GP am lépp. Képp ku bëgg Diop ñawal la nag, numéro bi xam nga mooy 77 931 70 87 mooy numéro Diop Couture.
Diop Couture.
77 931 70 87. Jub na ay nit dañ dama ko boole ay nit ñu koy jox xaalis mu jënd leen jes na ñawal la ko yóbbale ko CP. Kon tey Diop vraiment bu ma toogee war naa ko remercier daal.
Dëgg la.
Oui.
Dëgg la. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal comme ni ñu ko daal di waxee. Waaye man it su ma génnee fii, Ibrahima moo ma génne fii. Waaw, moom Ibrahima Mbaye moo ma génne fii, macha Allah. Di ko remercier bu baax a baax a baax a baax. Dama ko nee damay def émission rek, mu ne ma man maa lay solal. Ibrahima Mbaye yaakaar naa mooy képp ku ko mënti woo rek, boo ko woowee di nga ko jot si li nga xamante ni moom mooy numéro bii di 76 721 60 4 69. Waaw, 76 721 60 69. Képp ku ko woo dina la génne fii nga xamante ni macha Allah. Dama ko jox rek, dama ko woo ne ko dama def émission rek, mu daal di may génnee fii. Ku ma seng nag, ku ma gis xam ni sañse naa.
Non, da ngaa sañ gis sànq.
Tey dama sañse.
Nee naa saa moom ki la génne fi moom.
Waaw, tey dama sañse.
laa jàpp, yi daf la jàpp ko.
Waaw, moom da nga koy woo rek.
Ah.
Ah.
Ndeysaan.
Bu la neexee nga jox ko tisi.
Ndeysaan.
Bu la neexee mu créer la daal lay ñawal lu ko neex.
yow moom Yow moom koo jàppante rek dañ koy jàpp. Yow nit ku baax nga quoi. Vraiment.
Te façon modèle bu nekk nag, muy góor muy jigéen, boo ko joxee.
Dama ko doon wax Père Moussa Fall barki dem ñuy waxtaan ci yow, mu ne ma yow lan moo tax ngay wax waxi Elmo? Ma ne ko Elmo li tax chaque jour may wax ay waxam mooy li gën a jafe ci doomu aadama moo ne ci moom. Musuma gis mu seeni wax te làmb ji ñi ko fi jëflanteel xëyee gars yi kii wa man boo gisee nu maam xatul ñu nekk ci làmb wala dara, tey moom laay wax fu ma nekk, ndax yow suma xarit nga, dama la bëgg. Man loolu laa gëm, man dama gëm ni maa war a jënd kër tabaxal la ko nangam ak nangam. Ba gëm-gëm boobu la am, ndax ba nga may jàppale booba demeegu nii ci man. Waaw, kon tey àdduna Yàllaa ko moom, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la ay njaboot gu barke barkeel ci daraja Seydina Mohamed, Yàlla ubbi sa buntu xéwal yëpp, Yàlla musal si cat ak ndog ak saytaane.
Kon gars yi, di leen bëggee, di leen ziar bu baax a baax. Tey 5 tonnes lañ dalaloon fi nga xamante ni moom mooy suñu plateau bii di Yow la Kan, suñu premier numéro. Di leen wax dig daje, di leen joxaat dig daje ba beneen yoon incha allahu rabbi ci seen émission Yow la Kan 5 tonnes. Jërë ngeen jëf.
Yow la kan.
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 Yow la kan.